صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأسى والجهل والكبد.
Bis tey bisu mbégte la, tey bis la boo xam ne bisu mbégte la, ndax dañuy yëg ne l'islam am na lu mu dolliku lu am solo. L'islam lu mu dolliku rek am na solo, waaye dolli ko ab jàngukaay boo xam ne fi la ñuy defaree nit ñi dafa bokk ci ëpp solo ci l'islam dolli ko. Kon jàngukaay bu toll nii, saa boo xamee ne Yàlla dogal na ñu def ko ca dara taxul lu may gindi nit ñi, defar leen, yar leen, xamal leen seen diine, xamal leen seen àdduna. Loolu barab boobu su ñu nee dañ koy ubbi, mbégte mu rëy rëy la. Ak li mu lamboo, muy tàmbalee ko ci daara alxuraanul karim nga xam ne ci la tàmbalee, di ay góor ak i jigéen, diirub 3 fan ñu recevoir fi lu tolloog daanaka 600 personnes yoo xam ne ay góor lañu ak i jigéen. Jàngukaay xam-xam bi nekk fi, muy majlis bi ni ñu ko xamee woon, jàngukaay franco arabe bi nekk fi, jàngukaay arabe bi nekk fi, jàngukaayu xam-xam yu mag yi, yu kawe yi nekk fi, ci wet yu wuute yu faccanti ko. Dafa am ay wànqaas yu ubbi, dafa am ay wànqaas yu ubbi. Yi ci ubbi yi jëkk moom mooy daara alxuraan ji, nga xam ne ñoom seen i dongo ñëw nañ fi ne, seen i dongo ñëw nañ féete fi, seen i jàngalekat ñëw nañ, seen i muraqib ñëw nañ, muy ci góor ñi ak jigéen ñi, maanaam ñi leen saytu. Ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbali. Majalis bi noonu ak branche bi médecine bi, yooyu moom mooy yi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbali. Li ci des nag am na bâtiment yoo xam ne àggul, noonu la ñuy tatawure incha Allah taala ba université bi yëpp ubbi. Waaw, xam nga Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom dafa nekkoon jaamu borom bi tabaraka wa taala boo xam ne dafa nekkaloon Yàlla, wéetal ko, saxoo di ko jaamu ba Yàlla boole ko ci ay jaamam ñi nga xam ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawati daa'i ida daani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarshudun. Moom liñ jàpp li nga xam ne moo am mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa nekk koo xam ne dafa jaamu Yàlla ba lu mu ñaan boromam, boromam dana ko may. Mu gaaw ak mu yeex moom moo ci am, waaye mu gaaw ak mu yeex faaw rek li mu ñaan boromam, boromam tabaraka taala may na ko ba noppi. Ndax Yàlla li mu yor déewu ko dara, yéwén na ci ca Serigne Touba defal na ko loo xam ne lu mu ko ñaanal na ko defal. Loolu moo tax ba lii ci noonu ko waxee léegi ci ñaani Cheikhul Khadim radiyallahu anhu la bokkoon, yoo xam ne bu ñëw tolloog jamono yàgg naa ñëw nag, ndax Serigne Modou Sa bi fi nekkee daara xam-xam yaa ngi fi, Serigne Fall bi fi nekkee daara xam-xam yaa ngi fi, Serigne Blad bi fi nekkee daara xam-xam yaa ngi fi, nga xam loolu lépp mën na su ko jàppee lii banal xudur su madrasa tan jooju. Jamono ji nag lu mu avancé rek madrasa jooju ginnaaw da ko nakkiraal moom madrasa bu ñëw rek mandarga moom ca booba incha Allah taala. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom li nekkoon ay yitte mooy dundal xam-xam. Léppam xam-xam la woon, ay jëfam xam-xam la, ay waxam xam-xam la, ñim doon yar ci xam-xam leen doon yar, lépp lu wuute ak xam-xam daawu ko nangoo jëfandikoo. Moo tax kon dëkk boo xam ne daare alxuraan la, daara la, dëkk bi ci boppam daara la, barabu jàngukaay xam-xam kese la. Bu ñu fi defee lu mel nii ni nga ko waxee léegi rek nekk ak guléet mukk, ndax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu loolu moo nekkoon mission bi gën a kawe, mooy dindi nit ñi, jëlee leen ci réer, jëme leen ci ak xam, jëlee leen ci ak lëndëm, jëme leen ci ak leer, jëlee leen ci ak bokkaale, jëme leen ci ak wéetal borom bi tabaraka, jëlee leen ci ak yaafus ci jaamu Yàlla, jëlee leen ci ak jaamu Yàlla. Ca loolu dara mënu koo def lu dul xam-xam bu leer nañ. Waaw, xam nga lu mel ni ki université bi moom boo xoolee bi mu ñëwee ni mu ko songee 2 weer rek matu ko, bi mu toogee xalifa 2 weer rek matu ko, mu daal di woote, daal di song xal, daal di song université bi. Noonu nga waxee moom dafa fekk gilit yi mag ñi doon xambe taal yi, mu tàmbali gi mu fenkale gilin yi, dekkalaat taal yi. Noonu la Sëriñ Mountakha def ci wet yëpp nag, ci wet yëpp, waaye nag rawatina nag ci wàllu xam-xam nag, ndax daf cee gën a mandargawu. Wàllu xam-xam dafa bokk ci li nga xam ne moo ci gën a mandargawu ci ab liggéeyam, ndax lii mandarga la ci baax a baax. 37 milliards du ay caaxaan.
بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأسى والجهل والكبد.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.